Nga ne pour ñu dem rey ko, teg ci sa nafsu bakkan dong nga ko teg.
Ah, léegi nag.
Dafa ëpp.
Man daal sa waay, justice bi pour ñëpp la. Ku ma saaga, ku ma wax lu ma ndax ma bind plainte jox leen ne ah kii kat, boole ko kele, dugal ci kele, defar ko ba mu nice, toog seen kanam, jox leen kele bi, ñëw recevoir ma, dugal ko ci machine bi, déglu ba mu wóor ma ne kooku la, ma gën ak abal leen ndax xool ndax dañ def seen liggéey. Sañ nañoo ñàkk def seen liggéey, sañ nañ ko.
Sañuñu ko de, ñoom ñëppay def seen liggéey.
Ah waaw, léegi nag man lu wóor laa indi, comme saaga yu salte yi ñu ma saaga fii ci suba, def naa ko kele, jaarte buntu ba, fay 1000 francs, def plainte, yéeg ci kaw leen, lii moo ma fi indi, jox leen, ñu ne mbaa jàmm la, jël clé bi dugal ci machine bi, di déglu par benn, di déglu par benn, di déglu par benn. Bu ñu paree dañuy jël seen décharge, bind lépp lu mu saaga, ni mu ko saaga ak lépp, bind ko, tiim ko nii, xam ne mooma. Buñ bindee ba pare ne leen signal, nga signé, booba nga fay pare, nga toog déglu leen ndax sañ nañ ñàkk def seen liggéey. Est-ce que sañ nañ ko?
Sañuñu ko ne, mais kii naan baal ko s'il te plaît, mag la, mais mag boobu mu nekk nag moo tax mu waroon maandu ci problème mu xale yi.
Mais da ngeen di xam ni Sénégal dañoo xamul loi.
Waxante dëgg rek.
Loi dafay nekk pour nit ñi am jàmm, histoire bañ a am dara, kenn bañ a fajal sa bopp, loolu la fi nekkee. Waxal.
Billaay dëgg la.
Noonu mu bañee kenn fajal sa bopp, noonu la bañee loo xam ne wóoru nit ki nga di ko wax nit ki, loolu la gën a bañ.
Kii naan na ko baal rek aw su Modou, dégg ngeen lu mu wax, nee na des na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Suba rek am na ku mu war a dem plainte. Man nag ñaan naa ko ba soon nen du ko baal.
Parce que Serigne Salim Mbacke, ñëpp laay plainte.
Baal leen nag, ñëpp ñaan nañ la nag, Modou yàgg.
Man je suis sénégalais, né sénégalais, maman sénégalais, tout sénégalais.
Xam nañ loolu, mais baal ko rek te Yàlla tax, du ko defati. Keneen bu la saagaa sax, man maay jël vidéo bi yónnee la ko, kenn dootu la saagawaat ci internet bi.
Barke alxuraanu karim, su ma plaintoon, ku ma saaga ba plainte ko, dem jox ko si defuñ seen liggéey, dama leen di tàggu ne ah léegi nag lii sama droit def, sama droit def naa ko. Kii saaga na, plainte naa, def leen seen liggéey. Léegi lan ngeen ci xalaat?
Non, bul wax loolu, ñoom dañuy def seen liggéey.
Non, damay wax droit ni di nga xam sa droit, boo xamee sa droit dafa neex.
Si si.
Su ma ni saaga woon, ma dem ñu góor ma ñoo saaga, man leen kii moo ma def lii, damaa naqari, ñu lànk duñ def seen liggéey. Est-ce que loolu duñ sañ na ko?
Déedéet.
Bu fekkee defuñu ko, ma dem fajal sa bopp la, nu muy demee?
Leneen lay indi.
Ñoom bu ñu ñëwee sa xool sa réaction la ñu xam, bu la méttee dañuy gaaw def de fajal soxla baa xam nga loolu.
Waaw.
Ah.
Bu la méttee dañuy gaaw a def seen liggéey.
Boobu jàmm nit ñi ñoo leen tax a toog, xamuñu ngóor, xamuñu jigaat, xamuñu kenn, na nit ñi am jàmm rek.
Mais yow xam nga sa xol bu rafet moo tax plainte bi nga njëkkoon dugal ci xale góor yooyu, nga dem ñaan chaque jour, nga bàyyi sa liggéey Colobane, dem di ñaan di ñaan juge bi pour mu bàyyi leen ñu ñibbi. Xalaatoo ne xol boobu nga am noonu, kii da nga koy plainte ci ndax da nga mer rek, mais 2 fan 3 fan da ngay dem ñaanal leen pour ñu bàyyi leen ñu dem.
D'ailleurs non, ku ma saaga du ma ñaan.
Mais ñee liñ la bëggoon def moo gën a garaaw, Modou.
Man nga rey maama gën nga saaga ma di.
Ah déedéet, loolu moom mënul nekk, Modou.
Barke Serigne Salim ak nga rey maama gën nga saaga ma.
Ndax lan? Billaay.
Boo ma reyee man la concerné, boo ma reyee man la concerné, waaye boo ma saaga say rak, say mag, say yaay, lépp dañ koy dégg. Loolu concerné wu la yow kese.
Dëgg la.
Ah.
Ma ne loolu dëgg la.
Bu ñu la saaga dañ concerné sa rak, concerné sa yaay, concerné say rak, say mbokk leen di concerné. Boo reyee nit ki nga moom la concerné, lu ci yoonu kenn.
Dëgg la.
Saaga ñuy saaga samay rak yi, sama leen di naqari, dañuy bëgg a dem xeexi.
Non billaay, Modou bi ah, Modou jabaram du wéet. Kii xam naa Lisa fu mu nekk bëgg na ñibbi si waat gaaw gaaw ndax kii.
Est-ce que loolu c'est normal?
Mais moom tamit mën na laa porter plainte de.
Fan la may porter plainte?
Mën na la porter plainte pour harcèlement ak diffamation.
Lan fu ci lan ci fu mu ko teg?
Genre parce que xam nga amoo droit toog si sa live di tudd turam.
Moo xool, dama ne Cheikh bu ma ko xamee moo ma tudd. Loolu rek, loolu rek moo jeexal wax ji. Dañ naan kan moo indi histoire bi, kan moo tooñ. Maa moom ku tooñ.
Moo la tooñ.
Xaw ma ko, gisul ma def mu may attaqué, dinaa la liggéey 3 mois nga dee, 3 mois nga dee kese kese kese, mën na ci tëdd.
Non, loolu moom daa garaaw. Cheikh, dangaa yore njaboot. Modou Yade bu dee moo def loolu, problème am la, bàyyi ko.
Waa léegi nag.
Bàyyil Modou ak justice, yow nga lijjanti sa bopp. Bu la porté plainte dañ lay tëj de, barki Seydina Mohamed dañ lay tëj, billaahi wallaahi dañ lay tëj.
Seex, xoolal Seex, xam nga lu gën a neex, dañ may menacé bu dugg Dakar gi, bu ñu ko localisé mu gën Dakar, dañ koy jël si kut, dañ naan kii mën naa histoire ak yow, day tëdd, duñ ko du xaar. Yow xanaa xamoo yoon.
Cheikh, jëlal oto nga ñibbi Kaolack fi nga nekkoon, demal.
Yoon xam nga lu muy bañ? Histoire lay bañ. Tey jii xoolal, xam nga maa ngi koy wer nii, bu yoon xamoon ne maa ngi koy wer, day protéger pour histoire bañ a am.
Si si.
Day xoolal kut ko dañuy intervention jël ko ba xam nga loolu.
Xam naa si dara.
Ah.
Xam naa si dara.
Xam nga mooy yëgal boppam fii, mu ne ma Dakar fi mu toll nii, bu may coupé live bi damay def rek kut ko kut bu xam fi Cheikh ne.
Non, baal ko nag Modou Yade, xam fi Cheikh nekk loolu amalu la benn njëriñ.
Dinaa ko xam de.
Non, non, amalu la benn njëriñ nag, baal ko.
Barke Alxuraan naa ko xam.
Baal ko rek te Yàlla tax. Bu yàggee yow la ñuy sikkal, parce que dañuy naan ñi nga dugal kaso bëri na. Tey rek am na ku ñu jàppaat. Bu yàggee yow la ñuy sikkal.
Xoolal, Xanaa ma Cheikh, xoolal Cheikh damay menace, di ma menace bu ñëw Dakar di ma menace, biir Dakar di ma menace, jóge dëkkam Kaolack ba fii di ma menace.
baal leen rek.
Léegi loolu boo ko yóbboo indi preuve ba ni mu ñëw Dakar, nga indi preuve yi muy menacé ba dugg Dakar, nu ñuy def? Duñ ko tey.
Mais baal ko.
Ndax duñ ko tey laa wax.
Ma ne ki ñu jàpp tey kooku dina servir de leçon ñu bëri. Ku war a wax di nga toog xalaat xalaataat. Baal ko te Yàlla tax.
Moom nee na wax na bi, xoolal li mu doon wax jël naa ko, nee na man maa tax mu dugg Dakar, mu wax loolu lépp muy fii.
Loolu la wax.
Ah, waxu la ko fii ci kaw.
Mais baal ko rek te Yàlla tax nag Modou Yade.
Nee na Nee na man ak Lissa Tine, xool takk bant, dafa takk bant, bant bi man la, bant bi Lissa Tine, loolu am na droit def ko.
amul solo. Non, non, loolu moom amu ci droit, surtout si kaw laay. Mais bu demee ci kanamu yoon mun na ne day foo.
De yow as yow xamoo yoon yow. Yow xoolal, xoolal femme bi ñu plainte, man gisuma ko ba léegi, woowuñ ma, dañoo seen liggéey rek la ñuy def.
Bi woowuñu la pour nga jàkkaarloo ak moom.
Fu fan ñoom am nañ problème moo tooñ lu ñu may wooye, lu tax ñu may woo pour lan?
Pour man dangaa toog mu toog ngeen.
Si mi bu ñu ko plainte du ma gis man, du ma fa dem.
Baal ko nag, bul ko plainte, dama la ko ñaan, bul ko plainte.
Dama ne boo indee preuve comme li mu wax nii, nga boole ko dugal ko ci clé. Xoolal lim wax démb yëpp nga dugal ko ci clé, yot leen ñu teg, dañ koy woo ndax yaa wax lii. Bu accepté waaw, dañuy tapé mu envoyé, amut wax, duñ ma woo, du dara. Luñ may wooye confirme, am naa confirmation, am naa résultat, lu may wooye waxal. Su ma demee lu ma fay wax?
Yow xam nga Cheikh dafa nekk ci internet bi di jaay.
Ma taxawal, lu ma bu ma demee lu ma fay wax, lan laa fay wax?
Non, doo fa wax dara. Police bu ñu gisee xasee ba gis preuve soxla wuñ la sax woo.
Luñ may soxla?
Mais dama lay wax benn affaire, xam nga Cheikh xale la, yow wax nga ne sax Cheikh xale la.
Kii daa xamante fi mu ne. Daa tey li muy def nii.
Daa nekk ci internet bi di jaay. Comprendre nga? Waa Lili. Lili mën a kii takk nañ sëy bu yàgg. Ndax mu asala.
Barke salaatu fatiha. Femme bi dañ ko defeer ba mu dem bu yàgg lañ ma ci suba si lañ ma wax ne dem na. Te suba si lañ ma wax dem na. Xoolal, maa ngi liggéey sama liggéey ba bu wàcc, ma doog xam ne dem na.
Tey ci suba lañ la woo téléphone ne la defeere nañ ko.
Ci réseau yi laa ko yéege man. Yoon daa am ci dëkk bi de.
Ah, yoon kay am na moom, wax dëgg fa neex Yàlla, mais xalaatul woon ne que genre dinañ ko di ko plainte, xalaatul woon.
Maa gën a xam loolu. Ña xool ba may laaj ba léegi ñu njëkk a saaga fii, am na benn boy bu saaga woon, mécanicien la, mu ngi fii, lépp a ngi fii. Am na beneen ndaw su saaga woon, mu ngi fii moom itam.
Danga leen
Kon xam naa li may ñoom ñëpp a ngi fii. Am na benn boy séeréer bu dëkk kii bi kër keefee ay lépp ay saaga mu ngi fii. Taawu paa bi lépp a ngi fii. Yoon dafa yéexi mbir, boo plainte dafa am ñu la jiitu, day teg xaar bu ñeen passé bu jublu ci yow, ñeen passé bu jublu ci yow.
Ah, ñooñu noonu ñëpp da nga leen porté plainte ba pare?
Ñëpp plainte naa leen.
Ah Modou nag, bu yàggee nag ñu sikkal la nag, man bëgguma ñu sikkal la.
Ah déet, man moo dama ne Yoon moomu ma ko. Ku ñu tooñ la ba defee ba nekk, xool, yoon pour ñëpp la, dafa jaaxaanaay. Fi toll bu ñu la tooñee, boo demee amuñu droit ne force dañ da ngay baale, amuñu droit boobu de.
Mais est-ce que xam nga ne maire bi lu gàtt gàtt mën nañ ko tëj benn, li mu wax dafa garaaw de, mën nañ ko tëj.
Loolu da xaw ma ci loolu ma yoon a xam mbaa. En tout cas daal, yow aw si yow, su ma la tuddoon saw tur kese nga dem plainte ma, ñoom amuñu droit ne duñ def seen liggéey, amuñu droit parce que ñoom dañoo jaati gis seen réew, maanaam dañoo taxaw ci digg bi nga xam ne ku ñu tooñ dañ lay défendre yow. Soit loolu buñ ko defut yow, mën naa génn histoire ak yow, bu boobaa ñoom ñoo responsable.
Dëgg la.
Gis nga ma li ma ne?
Dëgg la.
Boo ne Modou Yade rek nga dugal ko ci kele ne kii defatul sama tur, lu tax mu def ko? Ñu dem teg dégg tur woowa, ñu ñëw woo la, yow yaa ko def, nga ne maa ko def. Est-ce que am nañ droit ne duñ def seen liggéey? Est-ce que am nañ droit boobu?
Non, amuñu si droit.
Ah, awal awus waxal.
Non, amuñu si droit bi moom, amuñu si droit bi. Ñoom dañuy def seen.
Nit da ngay xam sa loi, da ngay xam sa droit man.
Léegi wuy ma, dama lay wax benn affaire. Gis nga Modou, Sénégal lañu nekk.
Yoon, xaaral, yoon ñëpp lañ sécurisé, parce que tey bu ma nit ne woon Modou, ma dugal ko ci kale yot leen, ñu woo ko, kooku confirmé, ñu ne duñ def seen liggéey, ñu génn histoire, kan mooy doon responsable bi?
Ñoom ñooy responsable yi. Te yéen a ngi dégg Modou Yade nee na mi ngi wër Cheikh. Te police bu déggee loolu, bu Modou Yade mi dugalee plaintam, dañuy xam ne ñoom ñaar fu ñu gisante deret mun naa tuuru wala dara mun naa am, parce que kii ngeen di gis kanamam ji daa am permis de port d'arme, dafa am permis.
Permis de mooy lan?
Permis de port d'arme mooy pistolet. Daf ko am de, te xamoo leen yan këyit la joxe ba am ko. Donc def leen attention, police bu déggee loolu dina def la tout ba teg loxo ki nga xamante ne moo bëgg am altercation ak moom. Jàng dafa baax. Bu leen nekk Sénégal di diffamer te amoo leen ci preuve, arrêté leen. Bu dee moo def, bàyyi leen ko justice, suñu yoon nekk.
Xoolal, barke salaatu fa Sénégalais yi ñi jàngut loi, li ñu may wax, ab police du ma ko wax, ab juge du ma ko wax, procureur du ma ko wax, gendarme du ma ko wax, barke alxuraan duñ ma ko wax. Question, xoolal, dañ lay question, dañ lay jox sa cër, di la poser question nicement, ngay tontu, duñ la forcer leen. Xoolal cër boobu, koo xam ne xamut, amut bàyyi te xamut lan mu mu naan yaa rëy, yaa xoolal xool, la ilaha illallah, loolu jàmm la.
Ah, man loolu laa wax de, élégance peut-être deful dara, parce que nit ku def ameewul nii fit toog ci internet bi di wax. Man loolu laa wax. Te man bi ma jokkoo wet ñi nga xamante ne ci place am la, moom mii maa ko njëkk a tëggal ci internet. Man xam ngeen ne Modou mii ragalu ma ko.
Non, xaaral, maanaam ñi nga xam ne jàngul luwaa, liñ ñu ñemee ci doomu aadama am si du ko def, pour que kenn du ko def. Ñi jàng luwaa dañuy joxe cër, dañ la respecté. Billaay walaay, di xool, dañ lay pose question, naqanteeg yow, jox la sa cër ba am ay preuve tapé. Même bu ñu amee preuve, amatuñ yow tuñuy wax, yow dañuy tapp rek mu dem.
Kii nee na Modou, lan moo tax booy dox Colobane ñaari policier di ànd ak yow?
Loolu duma ci wax de.
Nee na du si tontu. Ah, Modou nag
En tout cas daal Sénégal yi ñëw di ñeme moom, ku jàng lu def loolu moom.
Modou nag quelqu'un nga ci réew mi, dañ lay escorté.
Xaw ma de.
Ay man Modou Yade mii, def leen nànk, billaay def leen dàkk.
En tout cas Sénégal yi ñeme na demee. Yow jàngoo luwa, xamoo luwa, nga naan kii yaa rey, yaa def nii, on se billahi seytaan waa li jàmm la.
Non, baat bi dafa rëy sax. Yaa rey, yaa rey te fekkee woo. Non, xam nga tamit Modou, lan mooy problème bi? Xam nga lan moo tax sénégalais yi, xam nga sénégalais ameewul nii fit, comprendre?
Dañoo xamul dara, ay xool ñu koy waxee ay dof lañ.
Xamul dara. Yow boo amee koy acharné wu, xam nga ci kan la war a nekk? Boo amee koy porter plainte, xam nga kan nga war a porter plainte? Kooku noonu génn ne moom mooy chauffeur bi, kooku nga war a porter plainte.
Aw bu dugg foofu, man ñi ñëw naan la yaa def laay plainte, plainte ma keneen. Ku jàkkaarloog man am osé dina waxee lan mooy demande ni
Kan la?
Ki.
Ma kii la nekk, Mauritanie la nekk, daa mel ni yow Mauritanie, yow fajal si jëluñ la fii ah.
Yoon mi ngi ci enquête bi ba tey. Yoon mi ngi def enquête am ba tey. Enquête bi nag mën na jëm 10 ans. Gis nga ku ñu jàpp ci affaire bii ba yóbbu la instruction, billaahi fii ba 2029 mën nga nekk ci kaso bi.
Sénégalais daal liñ ñeme moom, mosuma gis ab juge def ko nit, ab procureur, gendarme def ko nit. Dañ lay jox sa cër carrément, xam ne nit la ñuy enquête, di la poser question ngay tontu, bu ñu amee information tapé mu jàll. Jox la sa cër, jox la nga lekk, jox la nga naan, jox la sa cër ba mu sëkk. Waaye sénégalais di nekk fii di juuxi ñax ay yaat lay ya auzu billahi mina seytaan rajim. Ñoom rek ñoo ko ñeme. Man de ñeme ma ko def kenn, wax dëgg Yàlla.
Te dafa metti sax nga nekk sa dëkk ñu lay taxé yenn yi, neexul si xol daal.
Moo tax loolu gis ñi koy def loolu anañu xoolal mu ngi moom mi ngi yegg fii en tant que conseil tranquille lu ko du ko def la.
Non, kii moom man xoolal, su la neexee nga plainte ñëpp. Gis nga Modou mii, dama leen di wax benn affaire, yéen ñii nekk ci live bi di ma seetaan ak yéen ñi nekk ci live am, man li may wax dama ko xam, dama ko xam de. Xam nga Modou du wax ak yéen. Modou mun naa ne ñi muy waxal ci internet bi bëriwul. Man damay wax ak yéen en connaissance de cause. Ku mu plainte ci mbir mi da ngay tëdd.
Da ngay daanu kay.
Fatal ay ni laa leen wax. Am na ñu bëri ci cas bi ñu ngi 100 mètres, ñii ñi ngi fële. Tey yéen ñëpp xam ngeen kan la ñu jàpp ci cas bi. Donc def leen attention, lépp dina leer ji. Mais ñun bu ñu ci ñaaw, suñu yoon nekku ci. Su defee bu deful nañ ko bàyyi ak justice, mais bu leen ci ñaaw parce que yéen ñëpp a yore kër. Yow Cheikh, li ngay def nii délit la déjà. Li nga yéeg fii léegi nii yore sa ñaari affaire yooyu, même bu dee dëgg la, même bu dee mën nga ci dara, yow mënoon nga toog ci suuf def li ngay def ba benn jour li nga def bu jàppee nga doog a yéeg ne Modou Yade maa ko def lii wala maa ko def lii. Mais li nga yéeg avoué def ay diffamation, lii yoon daan na la ci 2 ans yoo xamante ne instruction lañ lay yóbbu, toog di enquête ba affaire Modou Yade bi pare. Bu dee dangaa am loo garder sa xol, demal nga porter ko plainte, demal nga porter ko plainte. Yoon mi ngi ci tànk Modou Yade. Modou Yade, il n'est pas libre de. Kii sous liberté conditionnelle la nekk, libreul, libreul de. Ñi ñëwoon ci place am di ko attaqué, barki Seydina Mohamed, ñu ngi 100 mètres.
Man maa leen bàyyi de, man maa dem ñaan siis bi ba mu bàyyi siis bi su barki alxuraan su ma bàyyi siis bi xalaatu woo leen bàyyi parce que amuñu droit leen bàyyi. SS bi maanaam dañ leen a daan bi ñu leen di war a daan de. Su ma dekkuloon man dañ leen di daan daan boobu noonu. Dañu xool kay bi la luwaa ba am foofu ñu daan leen ko. Dama ne si Sénégal loi la teral. Ku def lii, loi lii moo lay daan.
Mais baal nañ leen te du.
Xaaral, ku def lii, lii ngay tëdd, ku def lii, lii, ku def lii lee. Su ma ñaan doon si ñu bàyyi, day xool la loi teral, ñu daan leen loola.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Bañ ba tëddee te suba sa laa commencé di ñaan, di ñaan, di ñaan, di yàq suma liggéey, di fa yendu ba siis bi nangu ne bàyyi na.
Ah, bàyyi nañ leen, génn nañ.
Génn nañ te dem lañ génn.
Ah, loo koy neex na. Léegi nag bu leen defaat même erreur yi.
Léegi may dégg bi bi siis bi na bàyyi na, damaa ñib si delluwaat fa ne waa nu may def, xam nga bu gis procureur mu ne ah mu nangu caa wax. Mu ne ma comme bàyyi naa, yaakaar naa dina oyof tooy. Bu siis bi bàyyee, procureur bu demee dem ba mu yàgg da koy fekk.
Dëgg la.
Ah, ñoom am si c'est procureur amuñu intention di tëj kenn.
Amuñu si benn intérêt.
Man Xaar, man ba ma bàyyee bàyyi la yëf yi oyof tooy. Procureur itam dañoo dem ne ko kii borom plainte bi bàyyi na, waaye moom yëf yi da koo naqari, moo tax mu teye fa mu teewoon.
Dëgg la.
Waaye bu yàggee moom bu giifee day bàyyi.
Parce que ñoom dañuy xam loo xamante ne ñun mënuñu koo xam.
Ñoom xam ñoom dañoo gis yu di woo ñu yore xeer naañ ana moo ju ñu nangam taan yore xeer di daw di wér bu ñu ma gisoon ni ñuy def bopp duñ ko dóor fii.
Ah, loolu lañ doon def.
Waaw.
Déet waay.
Léegi loolu soo leen jégal doon yow bu loi bi defee normalement daan leen normalement fu ñaata at lañ kay ñu tëdd?
Ah, ba dina bëri de, dinañ leen daan de.
Ah waaw.
Ma ne dina bëri de, dinañ leen daan de.
Ah, yow ñi xam ne bu ñu fekkoon xeer yi mbaa xam ne si sama bopp lay jëm.
Loolu leer na.
Ah, léegi nag yoon xam na ne bi ñu fekkoon xeere ci seen bopp lay mu xam ne ñii lii lañ naroon a def, intention boobu lañ naroon a toog.
Léegi ni nga baalee ñooñu nag, baalee noonu Cheikh.
Billaahi wala dem damay yàq sama liggéey tout le temps, di dem di yàq sama liggéey, di dem di ñaan ba siis bi dama bàyyi na. Te xoolal fi toll yi ba bañ génn ñu naan Modou du Yàlla, du yonent, du nangam. Maa ci war na génn xool ne xool rek.
Ah, yàgg nga wax ne dangay doon dem foofu di ñaan de.
Billaahi, yàq naa sama liggéey ba sonn.
Jël nga xam te da ngeen am njaboot, génn leen ci Modou Yade nii.
Ah, saa waay, Sénégal dafa am loi. Boo saaga nit dafa am loi bu dafa am lu ñu lay daan mu nga ci kay ba dañ koy xool daan la toll noonu. Boo ne dem boo amee intention rey nit, am na loi. Boo defee dara nit, am na loi. Bu ñu la tooñee, boo mën da jégal ca loi boobu la ñuy xool daan la ca loola noonu. Bu ñu la tooñee, kenn amul droit bàyyi kenn ku la tooñ. Ba xam lu ñuy bañ, boo génnee nga dem faja sa bopp. Faja sa bopp boobu dañ koy bañ ba xoolal ñëw ci internet bi naan yaa def lii, yaa def lii. Loolu dafa bokk ci li ñu bañ. Waxal.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la de.
Faja sa bopp la ñuy bañ, moo tax ñu proteste nit ñi, nit ñi am jàmm. Sénégalais os naan yaa lekk lii, yaa coob fii, yaa dem nii, yaa mu daal barke Rasul. Xool di ngay dem bu ne est-ce que ñu am nañu xel.
Modou, billaahi kii du nitu dara. Way sama day no kii rek.
Yow li ñu may wax nii, ban si boo jàkkaarloo yow wax la kan kan.
Billaay, benn juge du jàkkaarloo ak yow naan la yaa def lii wala yaa def leneen. Dañ lay poser ay questions.
Waaw, ban police moo la koy def? Ban police? Ban gendarme moo la koy def?
Doo ko def de.
Ban juge moo la koy def? Dañ lay laaj bu am preuve daan la. Bu ñu amee preuve tapé mu dem bu jàll, amatuñ ci yow soxla, pare nañ ca.
Te yow sax liñ la téye dafa yàgg, 2 ans. 2 ans dafa yàgg. Fii kuñ fi téye woon 2 ans, tant que nit ñi te est-ce que xam ngeen ne Modou Yade kenn génnul xeexal ko, kenn génnul xeexal ko de.
Xam naa ne Sénégal daal ñoo ëpp fit procureur, wax dëgg Yàlla. Ni ma gisee ne moo ñoo ëpp fit procureur, ñoo ëpp fit juge, ñoo ëpp fit gendarme, ñoo ëpp fit policier. Liñ sañ man de gisuma lu ko sañ. Sénégal daal la ñemet Yàlla, barke alxuraan ko sapit men aja awus kontaan naa yow daa mel indi.